أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. أيها المستمعون الأوفياء، أيها الأحبة، أيها السادة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Soppe yi, am di jàmm yi, ñu ngi leen di nuyu fi ñu leen daan nuyoo aljuma bu ne. Ñu ngi ziyaar ñëpp, di nuyu fadilatu Cheikh Thierno Hamidou, di ko ñaanal Yàlla tawfiixil ilaahi, sutura su sax, di ko ñaanal waa Safina Saadaati ñoom ñëpp, macha Allah, zukuran wa inatha, di ko ñaanal fadilatu Cheikh Thierno Bachir, ayyadahu llahu wa nasara wa ataala baqaahu, te di ko jaal, di ko massow li nga xamante ne moom la umma bi yépp bokk. Di ñaanal kilifa diine yi ñoom ñëpp, macha Allah, di ñaan Yàlla tiis yi wàcc fi ci réew mi, ci Tiwaawan, ci Canaba Seck, incha Allah, yal na Yàlla defal leen jàmm fa ñu jëm, daxal leen fi ñu jóge, defal ko jullit yépp yi jiitu barzaq. Yal na Yàlla yërëm leen. Ñi fi wàññeeku ci semaine bi yépp, ngi massow seen mbokk, di massow seen njaboot. Àddina bi noonu rek la, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Di nuyu suñu wayjur Alxaaji Kuma Jaani Sarr, Papa Alxaaji Abdoulaye Diop fii ci Scat Urbam, Adja Maymuna Diouf, mère Diouf, ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko massaw moom, di nuyu délégué, ndeysaan, mu wax délégué foo leen fekk rek, macha Allah, sant Yàlla bu baax. Donc mère Diouf ñu ngi koy nuyu, Adja Rakki ñu ngi koy nuyu bu baax, di nuyu njaboot gi it, di kontaan seen taxawaay bu baax a baax a baax ci li ñu bokk ñun ñëpp, macha Allah, muy mbiru jumaa ji. Yal na Yàlla defal leen tawféex, Yàlla dolli seen sutura bu baax. Ñi nga xamante ne ñu nga fay di yëngatu, di waajal ubbite jàkk yi, yal na Yàlla defal leen tawféex ba li ñu bëgg lépp Yàlla defal leen ko. Yaa nogay, ñu ngi nuyu njaboot gi yëpp, di nuyu Pape Amadou Sow, rajo Yokkute, di nuyu Pa Warga woon, El Hadji Baye Ngala Dia, El Hadji Doudou Seck, El Hadji Yoro Ndiaye fii ci Scat Urbam, al Oustaz Assane Mbeng, Oustaz Moussa Balde, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Képp kuy teewlu émission bi rek, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ñaanal Yàlla tawfiixul ilaahi. Mag ñi ñu ngi leen di ñaanal Yàlla dolli seen sutura, Yàlla dolli leen wér, dolli leen kantan, dolli leen man-man. Di ñaan suñu borom mi nga xamante ne dara teewu ko, Yàlla na leen Yàlla sàmmal boppam bi jeexil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Di delluwaat rek di massaw umma bi yëpp, macha Allah, ci ñi fi jóge, seen dimension, macha Allah, seen bëgg lu baax, seen bëgg diine. Ci koo si dem rek di nga xam ne ah, ñii de nitu diine lañu, ñii daal def nañ li ñu waroon def lépp, yal na leen Yàlla teeroo sa aljana ya gën kawe. Di nuyu naa jibi waa hôpital Abbas Ndao, rawatina waa réanimation, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen massaw it. Corps médical bi yëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen massaw fi ngeen mën a nekk ci mbas mi. Ñu ngi leen di jaajëfu bu baax, di jaajëfu it ñi nga xamante ne étudiants yi nga xamante ne ñu ngi ci wàllu médecine, macha Allah, di jàppale seen professeurs yi, di jàppale sax réew mi. Ñoom it yàlla na leen Yàlla taxaw, te nguur gi it bàyyi leen xel. Waaw, bàyyi leen xel. Wax dëgg Yàlla, ay ndaw lañu, ñu ngi jàng, sottalaguñu, waaye bi mbir mi jotee ñu ngi jiim di taxawu seen réew, di participer. Kon it nguur gi na leen bàyyi xel. Képp koo xam ne fa nga nekk rek yaa ngi yëngatu ngir sa askan, yal na la Yàlla defal tawfiixil ilaahi. Di nuyu Ziyaar malade yi yëpp ci hôpitaux yi, yal na Yàlla saafara leen. Monsieur Philippe Maguilen Senghor jël nuyoo jox ko ba Bayda, mu joxal ñu ko ñoom ñëpp. Docteur Diop, fàttewuñu kenn. Fu malaat ne rek ñu ngi lay massaw bu baax a baax a baax a baax. Fàttew ñuy tonton Souleymane Kandji ne woon réanimation bu hôpital Abass Ndao ak ña fa nekk ñëpp di ay soppe di déglu, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax. Mama Sahaba Diop, Abdoulaye Sarr Ginteeñ, moom it ñu ngi koy nuyu. Di nuyu Libaas Pape Mor Faye, Moulay Abdoul Aziz Mbeng, al Muqaddam El Hadji Malick Samb, Yoff Mariste, moom ñaari dëkk laa koy jox. Adja Rakki Daaf fii ci amoo, macha Allah, moom it di kenn ci kër gi. Adja Mari Diallo, ñoom it ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ñaanal, di ñaanal seen njaboot ci seen taxaw, yal na leen Yàlla fay. Suñu soppee, suñu papa Papa Assane Gueye fële ci Yoff, moom it ñu ngi koy seet ci yaram wi, di am mbégte lool. Jamono bu ne mu ngi wettale ko Safina comme ni ko mag ñi di defee, ñoom Pape Amadou Sow, Pa Warga, Baye Ngalaax, El Hadj Doudou Seck, ñoom ñëpp rek yal na Yàlla fekk seen fan bu baax, ñaan Yàlla mu sàmmal ñu leen. Waaw, ay mag lan yu baax, bu ñu duggee rek nga yëg ne ay kilifa dugg nañu. Même bu ñu duggul émission, fu ñu nekk danañ la oo, wala saa yu ñu duggaatee ne ah fan yi de nangam ah nangam ah nangam. Waaw, loolu yëpp wax dëgg Yàlla seen mbaax, seen dimension la rek. Yal na leen Yàlla dolli sutura bu baax. Waaw, sagal ngeen ñu ci gunge ñu ci ànd ak ñun, bëgg rajo bi lool. Ah, kon nag yal na leen Yàlla sagal, macha Allah. Alioune Mbeng ci Yoff nanaat ne muy nekkal góor naar Seck, di nuyu taximan yëpp. Ibrahima Silla Diaz Yoff nga paru Kolle Dia, mu jël nuyoo jotal ñu ko njabootu El Hadji Baye Ngala, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Mu nuyul ñu waa Cambérène ñëpp, macha Allah. Fàttew ñu Yaawo, fàttew ñu maam Marème, fàttew ñu maam Salamba, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Seen càmmeñ yi tamit fàttew ñu leen benn yoon, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Yal na leen Yàlla defal tawféex. Adja Aminata Ndiaye Dalifort, Aminata Sow Pikine, Abdou Sarr Rue 10, Soxna Binta Mbaye Liberté 5, El Hadji Malick Ndongali, Malick Ban, ngeen jotal ñu nuyoo soppe yépp fu ñu mën a nekk. Di leen jaajëf bu baax a baax. Ndey Binta Konté, Dame Touré, yaa Aïcha Diallo, Soxna May mën a jaw fële ci HLM, moom it macha Allah ci ñaan yi, si ziyaar yi, yal na Yàlla defal leen tawfiix. Ñaam Ngom fële ci Mariste, Soxna Adja mère Khoudia Mbuub, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Moussa Sall Balde fàttew ñu ko, soppe nekk yëmbal yëpp ñu ngi leen di nuyu. Mbéri Gay fële ci Mariste, liñ naan ko lim rek am ko fàtte, yal na Yàlla defal ñëpp tawfiix. Mbokk yi, ñu ngi leen di jaajëfu bu baax, di leen masow ci coono yi, xat-xatu réew mi, ci tàngaay wi, waaye it xat-xat yi ci li nga xamante ne mooy mbas mi fi nekk ba tey. Yal na Yàlla defal leen tawfiix. Waaw, gis nañu nuyoo bi, waa Reya ñu ngi leen di fay, macha Allah. Yéen it na leen Yàlla dolli sutura, jërëjën jëf. Su ko defee kon mbas mi xew ci àddina bi nga xamante ne fi ko ñëpp xaar doon xaar, mu ngi koy bëgg a weesu naam, waaye épidémie, pandémie bu mu ci mën a doon, lu mu yàgg-yàgg dana jeex. Waaye nag buy jeex, Yàlla na jeexe it ci lu ñu mën a tegoo, lu ñu mën a supporter, rawatina ñun askan yi nga xamante ne xeet yi mbir yi demewul noonu, maanaa état yi dañu néew doole, bokkuñu wax ñiñ naan ay grande puissance. Boo xoolee ci askan wi rek, boo xoolee Covid bi ni mu mel Sénégal fan yi, foo dem ñin ñaa ngi ci joxe ceeb, yëkki ceeb, rawatina ñuy sant Kebe, Sàmb, Mbuub, ñooñu macha Allah. Boo gisee yeneen réew yi nga xamante ne fa la mbir ma gën a tare, demewul noonu, parce que am na lu leen Yàlla sédde. Waaw, zalika fadlullahi, Yàlla mooy sédde noonu, kon nañu ko doyloo. Waaw, te it buñ ne ndimbal la it, defe naa déggoon nañ ci état muy wax ne ñii ñu jàpp ne war nañ leen mën a jox toll nañ ci millions yi famille. Waaw, kon mu mel ni millions yi doomu aadama si xoolal si 14 millions. Kon nga gis ne réew mi antalul loolu, mënul jox ñëpp. Waaw, waaye loo gis rek jàngat mën na ci am. Waaw, su ko defee it kii am na ko sant Yàlla, kii amit bu amee ñaar na seet dëkkandoom, na seet mbokkam, kii day ah waroon na mën a am comme man amul, naa yëkki ñaar la, naa yëkki benn bi jox ko.
Waaw, loo yor rek xaaj ko nga jox ko, du la yàqal dara. Waaw, loo yor rek xaaj ko, nga seet kii de waroon na ci mën a jot te jotu ci, ah, naa ko jox ci li ma yor. Wa yuthiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa. Waaw, mais boo jotee dara dem bàyyi sa dëkkandoo, bàyyi sa mbokk nga dëkkal, mu gis ngay watat di dugal sa néeg, moom it mu toog xelam ne ci jotu ko, amaana état bi ñi ñu wax ne si lay bokk moom bokk ci wala yu ni mel. Donc yow daal loo am rek na nga ko ci yéene, loolu ñu ngi leen koy ñaan. Loo am rek na nga ko ci yéene, bu dee ñaar la jox ko benn bi, dese benn bi. Waaw, wala bokk ñoom am na ñeneen, jëlal benn ba wala nga xaaj ko ñaar, jox kii genn wala jox kii genn wala yow nga dese sa benn. Waaw, daal nañu bàyyinte xel rek, suñu ko defee Yàlla mën nañu dimbali. Waaw, su ko defee nguur gi dooleem foofu la yem, loolu la man. Ah, su ko defee ñu nit lépp loo xamante ne kenn ku su ne wadd na sa loxo rek, amal koo geesu ne kii kat waroon na ci jot, jotu ci, kon dëgg naa ko bàyyi xel. Taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ithmi wal udwaani. Mbokk yi, te ku jotulit bul xarab kenn, ndax Yàlla ala kulli xaalin luy sa wërsëg rëdd na ne dinga ko jot. Bul xarab kenn, santal Yàlla subhanahu wa taala. Moom moo xam li tax mu boole la ci, moom moo xam li tax boolew la ci. Ku si ne rek kii xam na li tax mu boole ko ci, kii moom suñu borom moo xam li tax boole ko ci. Donte le nit mën na programme, jox ma nangam, ma bind nangam, jox ma nangam, waaye Yàlla subhanahu wa taala kenn di ko jiitu ci ay mbiram. Kon ayyuhal mustamiun, yéen a ngi seen émission Xam Sa Diine. Tey laaj bi fii mel na mbokk laaj, ñu ngi koy nuyu di ko jaajëfal, macha Allah, kuy faral di teewlu ci rajo bi la. Wax dëgg Yàlla, tudd na daanaka ñi fiy def waxtaan ñëpp, dale ko ci Ceerno, nuyu na ñëpp daal, macha Allah, ñu ma fàttewul kenn. Nee na mu ngi ñaanal ñëpp di am kontaante, te ñamu nekkalit di njabootam, maanaam ñamuy liggéeyal moom lay wax njabootam, mu ne ñoom ñëpp rek kontaan nañ ci rajo Safina, ñu ngi koy taataan bu baax di bég. Waaw, kon nag it ñu ngi lay ñaanal ci turu Ceerno, yal na Yàlla defal la tawfiq, yal na Yàlla dooli sa sutura, yax ñi nga nekkal ñëpp, ah ñi mel ni yow. La góor gi Amadou Sow di wax rek ne fu ngeen toll rek wax leen amin, yow it noonu. Waaw, incha Allah Ceerno loolu dina ko dégg bu sooba Yàlla, yal na Yàlla defal leen tawfiq. Di nuyu secrétaire Fatou Bour, moom it mu ngi lay ñaan nga toppatoo maam mu góor, macha Allah, ñu ngi koy ziar, nam nañ ko lool ndax xat-xati dëkk bi rek suñu xel ngi ci yow, macha Allah, maam Amadou Sow, yal na Yàlla defal la tawfiq. Mbokk moomu di wax ne nañu fàttalinte ci dimbalinte, waaye mu ne dimbalinte bi nañu ko wax daal lan mooy sarax, njariñam mooy lan, ndax am na njariñ. Mu ne li mu ci jublu mooy jamono bi, xat-xati réew mi, waaw, bàyyinte xel gi. Waaw, wax na dëgg naam. Sarax lislaam tudd na ko fu bare bari boo demee ci alquranul karim. Te it rot na ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne: yaa machara nisaai tasaddaqna fa inni uriitukunna akthara ahli naar. Yàlla na leen ci Yàlla musal. Mu ne yéen soxna yi, am na ci benn riwaaya mu ngi ko waxee keroog julli ayit, mu ne yéen soxna yi saraxe leen de, yéen soxna yi, allahu akbar, saraxe leen, wan nañu ma leen, uriitu kunna akthara ahli naar. Yàlla wan na ma ne daal soxna yu bari danañ tabbi ci mbugalam ndax sàggante. Kon du ñëpp, ñi sàmm, ñi bàyyi xel Yàlla, ñi nga xamante ne àdduna jiitalu leen. Alhaakumu takaathur, di nuyu waa Dammel, waa daara Dammel, macha Allah, soxna Fatma Ndiaye di ko jox nuyoo mu jotal ñu ko waa daara ji yëpp. Ñoom ci foofu la ñu toll ci alhaakumu takaathur, bu leen xëccoo, bu leen ëppalante, bu leen àddina jiital, bu leen àddina wor. Kër la goo xamante ne du kër, kërug wore la. La maam Cheikh Omar Fouti Tall doon wax rek: inna dunya daarun liman laa daara lah wa laha yajmau man laa aqla lah, innama hiya daaru fanain wa hurur.
Macha allah, fan yi la rek ñu gis maam Cheikh, macha allah, di ko faram fàcce, yàlla na ko Yàlla fayal. Kon maam Cheikh Umar Fouti yu mel noonu lay wax. Kon nañu góorgóorlu soxna yi, waaye bul ne soxna yi rek de, moo xam soxna yi la wala góor ñi la, nañuy bari lu ñuy saraxe. Kon yonente bi ñaax nañu ci loolu. Kon loolu bu ko yonente bi waxee, dalay wan ne sarax am na ngëneel, dalay wan ne sarax am na ngëneel ci lan? Fi daf il balaa anil insani qabla wuqu'i. Waaw, fi daf il balaa'i anil insan qabla wuqu'i, maanaa sarax dana la dimbali, daxal la, fegal la li nga xamante ne mooy balaa lu jëkk muy wàcc ci yow. Gis nga, Yàlla subhanahu wa taala dina bind mbir, dafa am ci dogal yi yoo xamante ne daf koy bind teg ko ne lii mën na ko dindi, lii mën na ko dindi. Waaye am na ci dogal yoo xamante ne moom ala kulli xaalin foog moo am, ne nit ki dana génn àdduna, kooku dara mënu ko dindi ala kulli xaalin. Nga ñaan ndëkk Yàlla may la fan wu gudd. Fan yooya borom xam-xam yi wax nañ léeg-léeg mu jël fanu àllaaxira, fanu barzaq ya, dolil la ko fi, muy fan wu gudd. Fan wu gudd mën na nekk si jëf ju baax joo def ba kenn dootu la fàtte. Loolu fan wu gudd la, ndax ku dégg sa jëf, ku def la nga doon def, ku ci tegtalu da ngay am ci yiw. Yooyu yëpp ci xeetu guddi fan la. Moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne na ngeen saraxe ndax dana leen teggil balaa lu jiitu muy ñëw. Kon balaa bi ñu nekk, waxoon nañ ko fa ci émission yële, nañu bari lu ñuy saraxe mbokk yi, nañu bari lu ñuy saraxe. Soo ko manee ba man ko ci li nga ñaxal sa bopp, nga génne ko ci. Danañ ci ñëw léegi. Kon sarax mbokk yi am na solo. Boo xoolee al imam al xaafiz Ibnu Xajar di ci wax tamit ci njariñu xadis bi, waaw, ne sarax dafa am jeexit bu bare bare bari ci teggil ñu balaa, parce que li ñu tal nii musiba la, nattu la, balaa la. Waaye Yàlla moom mbugaluñu ndax lu mu waxante woon ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam, waaye fokk mu natt ñu ndëkk. Wala nabluwannakum ba moo fay nekk toujours. Wala nabluwannakum de, danaa leen nattu. Waaw, kon nattu yooyu da ngay góorgóorlu. Waaw, boo xoolee ci sarax dana la fegal li nga xamante ne mooy meru borom bi. Tutfiu hadaba Allahi taala an il abdi. Moom sarax dana la fegal meru borom bi. Man nga def jëf, parce que Yàlla du ñëw rek mere doomu aadama, du ñëw rek mere mbindeef. Dafa am looy def lu dëppoowul ak na mu ko tërale, mu mere la. Te bu la mere mooy mën na la teg ay nattu. Daan yooyu tegu ci sa kaw ci ay nattu, ci ay musiba, ci nangam ci nangam, mu ne sarax mën na la ci dimbali ba Yàlla teggil la loolu. Kon nga dégg ci sarax bi ne tuub dafay feeñaale ci biir. Nga déggaale ci sarax bi ne ci tuub gi rëccu nga ba taxu nga dellu ci sa borom. Xam nga ne suñu borom mooy oote ndimbal, mooy woote def lu baax, nga ne bon naa ko jaarale ci sarax. Kon sa xel daj na ne Yàlla rek moom moo fi ne, nga ne bon naa dellu ci moom, jaare ko ci bunt bu ñuy wax buntu sarax. Naa dellu ci moom, jaare ko ci bunt bu ñuy wax buntu sarax. Kon loolu nañu ci bàyyi xel bu baax. Waaye buñ ne sarax nag, bul jël la nga gën a bonle, bul jël la nga soxlaatul. La nga soxlaatul nag mën na nekk ci anam yu bari. Mbir mën na fi nekk soxlaatoo ko te mu am njariñ, loolu kenn waxu ko. Nga ne lii de soxlaatuma ko, xaaral ma saraxe ko, fekk am na njariñ, loolu baax na, kenn waxu ko. Waaye li ñuy wax mooy lii de soxlaatuma ko, mooy kaneen it soxlaatu ko. Moom la alquran du wax naan bu ngeen ko doon, buñ leen ko doon jox sax ngeen di ko nangu, lenn ngeen koy nangoo mooy da ngeen di gëmm tàllal seen loxo parce que bëggu leen ko xool. Yal nañ ci Yàlla musal.
Xataa tuhmidu fiha. Kon li nga xam ne soxlaatoo ko, man nga ko saraxe kaneen mu amal ko njariñ. Wa illaa ba ca gën mooy loo soxla kaneen soxla ko, nga yëkki ca la nga dal. Moo tax suñu borom léeg-léeg danaan wa mimma razaxnaakum yunfiqun, wa mimma as lëf sa la ma leen jox ñu jël sa joxe. Waxul nga joxe lépp, nga sàkk ci li ma la jox nga joxe ko. Kon sarax bari na ay anam. Lu nit di jariñoo rek, lu nit di jariñoo rek, loola mën na nekk sarax. Waaye mbokk yi teewlu Safina FM 98.2, moom sarax tamxu xataaya al insan wa tutfiuha, dafay far, effacé lay def ba mu set sa bépp ñaawteef, ba bu doon ne luy tàkkale daf koy fay ba dara dootu fa ne. Kon far na ko. Kon sarax day ñëw, bàkkaar bu mu fa fekkoon daf koy dindi. Kon gis nga yoolu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na yéen soxna yi, waneef na ma ne ñiy ëpp safara ñenn ñi ci yéen lay doon, saraxe leen. Kon foofu wax na la ne sarax mën na la musal ci loola le. Kon dee leen saraxe. Waaw, kon soxna yi nañuy saraxe bu baax. Waaw, mu ne sarax tamit dana la fegal, dana la aar ci li nga xamante ne mooy mbugalu borom bi, yanañ ci Yàlla musal. Dana la ci aar moom sarax. Waaw, kon ku waroon dugg safara ci mbugal ngay bari looy saraxe, parce que sarax bi jubluwaay bi nga siy jublu mooy lan? Mooy suñu borom maa ngi lay ñaan nga nangul ma lii, effacer ma ñaawteef loolu nga ci jublu. Waaw, kon ñu ngi seen émission Xam Sa Diine ci 98.2. Waaw, su ko defee kon doomu aadama bi war na bàyyi xel yooyu. Waaw.
طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أيها المبعوث فينا، جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير داع. أيها المبعوث فينا، جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير داع. طلع البدر
Tala al badru alayna, kooku mooy rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Kon mbokk yi, sarax bari na ay anam, nañ ci góorgóorlu bu baax. Dana la fegal mbugalu jahannama. Na yenente bi wax ne gis naa ñi ëpp ci ñoom nekk biir jahannama, waaye mu ne sarax dana la fegal loolu le, yal na nu ko Yàlla defal. Mu ne bokk na ci yooyu, taqi dana leen fegal, dana nekk ci ñoom ker ëllëg yawmal qiyaam. Waaw, macha allah, Rahma ñu ngi lay nuyu bu baax, moom it mu ngi jaar ci di yóbbante ay message di wax ne ah ñun soxna yi day dinañ saraxe, macha allah, waaye nañ saraxe soxna yi. Jërëjëf, jërëjëf Rahma, macha allah. Kon nag yal na Yàlla xool ci loolu, jërëjëf, macha allah.
Waaw, soxna yi moom ñu baax lañu, jërëjëf, macha allah. Kon su ko defee dana la fegal li nga xamante ne mooy mbugalu borom bi subhaanahu wa taala, waaye dana nekk ker ëllëg yawmal qiyaam. Ndax yonent bi nee na am na juróom-ñaar ñoo xam ne Yàlla dina leen keral ëllëg yawmal qiyaam. Mu ne kuy bari looy saraxe ëllëg, sarax bi day nekk ker, moo xam garab la, moo xam parasol la, moo xam fuñ la tàntal la, lu mu mën a doon, ker lay doon ci yow, moo lay tiim. Nga naan lii lan la? Mu ne mu mel ni moom moo lay tontu ne la man maay sa sarax bi nga doon saraxe. Allahu akbar. Ku nga kon jëf dana wallu boroom. Moo tax Yàlla bu naan jëf leen rek, amalu fa sa yara allahu amalakum, jëf leen, Yàlla gis na ko, wallaay Yàlla gis na ko. Laa taaxuzuhu sinatun wala nawm, du gëmmantu bay nelaw moom borom bi. Démb ki nga jox 40 dërëm, am na benn waay jox na démb nit 20 dërëm, keneen joxe na leneen, keneen joxe na leneen, nga def ko li wajhillah, bëggoo sax ku ko wax, waaye suñu borom gis na loola nga joxe. Ci yow xeebu na lool, waaye ci Yàlla subhaanahu wa taala ki nga ko jox ni mu rëy ci moom, ci Yàlla la gën a rëy, parce que Yàlla nga jaayanteel. Dafay nekk ker tiim la moom sarax bi nga doon saraxe fii ci àddina, na laan man maay sa sarax yi nga doon saraxe, maa lay keral, mooy maa lay accompagner ba duggax yow biir aljana. Kon fi nga amee occasion war ko man def, bul ko rate. Amaana tey li nga yor bu ëllëgee doo ko yor. Wa tilka al ayyaamu nudaawiluha bayna annaas, moom la suñu borom wax. Lii day bul la rek bu may tourner. Di nga dégg kenn mu ne la yoo semaine passée sama affaire baax na, waaye fi mu toll yoruma dërëm. Wa tilkal ayyaamu moo ñëw. Am na koo xam ne démb jaaxle woon na lool, waaye tey am na ku mu dimbali. Wa tilkal ayyaamu nudaawiluha. Am na koo xamante ne at yële wees yorul woon dara, waaye tey borom teraanga la. Wa tilkal ayyaamu. Am na koo xamante ne tey borom teraanga la, waaye ëllëg ndax loola du fa jóg. Wa tilkal ayyaamu. Kon occasion bi nga am mën a saraxe, mën a def lu baax, yonent bi nee na na ngeen góorgóorlu, na ngeen ko def. Te gis nga jagle gi yonent bi xadis boobu mu tudd jigéen, dafa jóg ngir sargal jigéen, dafa jóg ngir sargal jigéen, dafa jóg ngir wane valeuru jigéen, dafa jóg ngir wane ne jigéen mooy yaay. Kon Yàlla wan ko ne ko lii de sàggante la ci ñenn ñi, kon wax leen ko ñu gaaw dab dabaatal bu laa wees, te du wees incha allah. Kon ku ko dégg rek nga xam ne alerte nañ la, nga góorgóorlu nag commencé di saraxe. Loo am rek fexe di saraxe. Sarax mooy lan? Sarax mooy dimbali ñi nga nekkal, mooy bàyyi leen xel. Waaw, waaye sarax moom du la ngay sànni. Seetal boo nammee saraxe, seetal ku soxla, seetal borom njaboot, seetal borom aajo, seetal ku nekk ci njàqare, nga jox ko. Sarax boobu dara ëpp ko doole. Alquran sax am na fu mu lay waxe ne ñiy laaj sax na nga leen bàyyi xel, waaye gënal bàyyi xel ñi nga xamante ne mënuñu laaj. Taxsabuhumul jaahilu agniyaa min at-ta'affuf. Kii seet kan la war a dimbali, kii seet kan la war a saraxe, day jàkkaarloo ñooñu ne du ñii, da leen di romb. Lu tax? Parce que ñooñu duñu laaj. Lu tax? Parce que ñooñu gis na seen comportement mu yiw, ñu taaru lool, ñu doy loolu ñu am, macha allah, jàmbatuñu fenn. Soo leen waxee seen naka waa naka mbir yi naka nangam, ñu ne macha allah, alhamdulillah. Min at-ta'affuf, bëgguñu weer seen bopp, bëgguñu jaay seen ngor ci leen, bëgguñu sonal doomu aadama yi si laaj. Ñu ngi toog rek doyloo Yàlla, di liggéey, di yëngatu ci li leen Yàlla jox. Waaye ñooñu nan nga leen di xame? Yow mi war a dimbalee, yow mi war a saraxe, ku si ne am nga koo dëkkal.
Xam nga njabootam, xam nga ay revenu, mais revenu li nga ciy xam mooy du ne da ngay xam ñang nangam lay gagner par semaine wala par weer, waaye xam nga li muy yëngatu ak njaboot gi mu yor. Kii li muy yëngatu ak njaboot gi, ndax mel na ni man wala déet? Kii diw mi ñu yaakaar ne melul noonu, ndax kii moo ko tane wala déet? Parce que kii kat ci métier sàngam lay yëngatu, te métier mi xam nañ li say war a rote, xool nañ njabootam nangam. Kon ñooñu mënuñu di laaj, waaye ñu ngi daw fu ne. Boo leen gisee rek yaakaar nañu oomal lañu. Déedéet, dañu doylu te bëgguñu sonal kenn, te bëgguñu tuur seen jë, seen ñaxu jë ci fudul noonu. Bëgguñu toroxal seen bopp, waaye ñu ngi doyloo Yàlla ci li mu leen sédd, li mu leen dénk. Kon ñooñu tamit nañu leen di bàyyi xel. Ñu ngi la jege, amaana ñu ngi dëkk ak yow ci même kër gi, yéen a bokk koñ bi, amaana sax ngeen bokk fu ngeen di liggéeyee. Man ngeen bokk fu ngeen di liggéeyee, fekk seen mbir yemul. Léeg-léeg nga jékki-jékki gestu ko, waaw, weer wi dee nga jot la ngay jot, mu jot la ngay jot, waaye nga dompa as tuut ne ko seetal ma xale yi, nga dompa as tuut ne ko seetal ma xale yi. Waaw, wala boog ngay am fan yooy tànn wala ay bés di ko paye ndékki wala defal ko añ yu demee noonu, wala temps en temps buy wàcc nga jënd dara ne ko yóbbuwaalal xale yi, joxal ma ko xale yi. Kon yooyu dafay tegu ci moom, waaye boo ko ci fiitee rek oyofal nga ko, teggil nga njaxare xale yi, parce que ñu ngi séentoo seen waajur woowale, moo xam yaay la wala baay la, bu ñëwee lan la ñuy indil. Waaye ku laa naan naam ne fa, waaw, su fa newul moom nu muy def? Wallaay ku sañoon saa yoo génnee bay dellu kër ga rek, la mag ña daan def, nga yóbbul sëri ca sa njaboot. Saa yoo sañoon rek soo génnee bay duggaat ci kër gi, wallahi di nga yóbbul sëri ca sa njaboot. Waaye léeg-léeg la lay ñett, la lay njett poñe la ba doo ko man, mooy yaa ngi xelaat añ ba nan lañu koy sóore, reer ba nan lañu koy sóore, waaw ñoon nan lay def, yu demee noonu rek, yu demee noonu rek. Kon nañu bàyyinte xel ci suñu biir, nañuy jéem a xam suñu mbokk yi, suñu dëkkandoo, suñu am di jàmm yi, ci lan lañu ne. Xam ci lan lañu ne nag du lijjanti mbiram, mais lijjanti mbir mi mooy xam ne kii day yeyoo na nangam parce que borom jaboot la. Am na ñoo xamante ne nii xëj na Yàlla dénk na leen benn bant, ñaar, ñett. Am na ñoo xam ne amuñu benn bant bu ñu jur, waaye ñoo gën a jaboot ñi nga xamante ne am nañ juróomi bant, parce que jaboot mooy yaatu ginnaaw. Léeg-léeg baaya ngi fi, léeg-léeg yaaya ngi fi, léeg-léeg rakka ngi fi, léeg-léeg maga ngi fi, léeg-léeg jarbaata ngi fi, léeg-léeg surga buñ la joxe ngi fi. Ñooñu ñëpp ñu ngi fi. Léeg-léeg am na ay mbokk ñu sori nga war leen di leen bàyyi xel, mais kooku jaboot na. Ñaati doom nga am? Ñaar, ñett ñi. Ah, yow jabootuloo, maa la gën a jaboot. Déedéet, nekkul foofu. Ci xool ñi aju ci moom tey di ay néew ji doole, te ñooñu yaakaaruñu kenn ginnaaw Yàlla ku dul moom, kooku ku jaboot la. Kon mbokk yi, sarax dana ñëw taxaw taxawaay boobu, di taxaw taxawaayu dimbalinte. Mbokk yi, mbokk yi, sarax it dana bokk ci li nga xamante ne dana la fegal yenn xeetu feebar yi, feebaru yaram yi, sarax dana la ko fegal. Kon nag Yàlla na nu Yàlla wéral, wéral ñi ci hôpitaux yi yépp.
الشكر علينا ما دعا لله داع. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا.
Wajaba shukru alayna, kooku mooy seydul wujudi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi teewlu Safina FM 98.2, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ñaanal Yàlla tawfiixil ilaahi, Di ñaanal soppe yëpp fu ngeen mën a nekk, sutura yal na leen ko Yàlla defal fu ngeen mën a nekk. Yàlla mi sàmm, yal na leen sàmm. Réew mi, yal na fi Yàlla dolli jàmm. Képp ku ne ci xat-xat, yal na Yàlla teggi xat-xat yi. Ñu nekk ci ay tiis kazalika, njaxare yi niki noonu. Suñu borom daal yërmandeem yaatu na. Yal na Yàlla defal ñu sutura su sax daa iman. Waajur yi, yal na Yàlla guddal seen fan, yàggal leen fii, bàyyi leen ak seen sago, ñu mën gunge njaboot gi ba sa kanam a kanam a kanam. Fépp fu waay nekk rek di yëngatu ngir loo suturloo yow yax sa njaboot, comme ni ñu ko waxee, yal na la fa Yàlla fekk, wéttali la, jàppale la ba la yëg nga yëngatu mu def ci barke, incha allahu rabbi. Way tawat yi ci kër yi, hôpitaux yi it, yal na leen Yàlla saafara bu baax. Bu ngeen mënee digle sarax wala seen mbokk yi defal leen sarax, ñu bañ yem rek ci ordonnance yi rek jënd nañ ko. Allo, salaamaaleykum.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Wa barakaatuhu, El Hadj Malick.
Tey indi nga thème bu am solo.
Jërëjëf El Hadj Malick.
Te fi nga mujjee laal sax moo gën a am solo ci liggéeykat yi.
Jërëjëf, jërëjëf.
Bu xool ni yaa ko tane, yaa ko ëpp salaire, wala ñoo tolloo salaire, kon kooku war nga koy dimbali.
Dëgg la.
Laal nga fu am solo tey.
Jërëjëf, jërëjëf.
Te nit ñi bala ñu lay dimbali, nga dee.
Askay, askay, askay. Macha Allah, macha Allah, macha Allah, macha El Hadj Malick, macha Allah, macha Allah. Xam nga ki ngay dimbali moom mu génn àddina, defal ko sarax, defal ko ñaan, waaye lépp loo ko war man taxawoo rek, jërëjëf El Hadj Malick, na nga ko ko defal bi muy dund, na nga ko taxawu, na nga ko assisté. Bariyaana nit jàxa lool te njàqareem yépp 200 rek mën na teggi njàqareem, nga seetaan ko, nga seetaan ko ba mbir yi tar ci moom, loru lool, wala mu doxee fa génn àddina, nga génn lu am solo ne maa ko def ci nangam. Allo, salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Ah, El Hadj Doudou Seck.
Mbay, na nga def?
Seck, ñu ngi ziar bu baax Seck.
Lay ziare.
Jërëjëf Seck.
Barkalla, waxtaan bi am na solo.
Jërëjëf Seck.
Ndimbal day, wax dëgg Yàlla, na nga ko def te Yàlla tax.
Wallaay Seck.
Waaye booy dimbali di ko def di def njistal, kooku aw Yàlla nekkatu ci.
Wallaay ne watu fa Seck.
Defuloo tax Yàlla.
Allahu akbar.
Ni ñuy defal naan def te Yàlla tax.
Jërëjëf Seck, jërëjëf.
Barkalla ma
Jërëjëf Seck, jërëjëf, jërëjëf.
Ziare ñëpp nag.
Macha delloo ziar.
Ziare Faly mu génn léegi.
Jërëjëf.
Ziare sama doom.
Jërëjëf Fadie.
Fatou Dia Diop.
Fadie mu ngi lay dégg.
Yàlla taxaw sàmm ko.
Jërëjëf.
Aar ko.
Jërëjëf.
Ziare nag mag yi. Amadou Sow. Yàlla taxaw sàmm ko.
Amin ya rabbi, amin.
El Hadji war nga wan.
Amin.
Yàlla sàmm ko.
Jërëjëf.
Yàlla ja. Yàlla def leen jàmm.
Amin Seck.
Yàlla na Yàlla bay leen ci njaboot bi ba mu yàgg yàgg lool, ànd ak jàmm.
Amin Seck. Amin. Amin Seck.
Bi Yàlla barke.
Amin waay Seck, jërëjëf.
Jërëjëf Mbaye.
Jërëjëf Seck, nuyul ñu waa Liberté ñëpp. Kooku mooy El Hadj Doudou Seck, macha Allah. Dégg ngeen ko ci ñaani, ci kàddu yu yiw yi. Mag ñi moom noonu la ñu mel, macha Allah. Ci 88 628 10 95 mooy gumu jokkoo gi. Fàttaw ñu munaas caw, macha Allah, yof na ngaaj, ñu ngi koy ziar bu baax, soppe yëpp fu ngeen ne. Cheikh Ahmed Bamba Ndiaye fële ci jëppal, ñu ngi koy nuyu bu baax. Ñu ngi nuyu ñoom Omar Sy fële ci Ngor, soppe yëpp fu ngeen ma nekk. Soxna Binta Ndoy fële ci Yoff na ngaaj, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax. Papa Gana Tan Roxaya Cambérène 2, ñu ngi leen di nuyu ñoom ñëpp, di ay soppe Safina, di déglu jamono bu ne seen émission Xam sa diine. Yal na Yàlla defal leen tawfiix. Di nuyu ñi ci tali bi, ñu doon wax rek, képp fu waay nekk di yëngatu, yal na la Yàlla barkeelal, yal na Yàlla dolli sutura. Kon foofu El Hadj Malick dugg, moom la góor gi feelu ko, macha Allah. Dimbalinte rek, nit ki mën ngeen bokk même di liggéey, nga di ko dimbali parce que moo la gën a njaboot. Waaw, loolu Yàlla daf koy def. Su ko defee nga di ko bàyyi xel, ngeen di dimbalinte. Waaw, léeg-léeg nit day nekk ci ay tolof tolof te dee leen nemmeekunte, muy man, muy yow, kaneen. Léeg-léeg mën nga bokkax nit di ne bu leen yem rek ci ça va waxtaan, déedéet, te leen laajante, nemmeekunte. Waaw, naka mbir yi temps yi, mbaa mu ngi dox, mbaa alhamdulilah, ça va, naka njaboot gi, mbaa amuloo benn jafe-jafe? Waaw, temps yële kële ne woon ndax nangam nangam. Su ko defee si yooyu ngay mën a xam nan nga ko mën taxaw. Allo.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waa fadilatu Cheikh Oustaz Moussa Balde.
Seydi Imam.
Oustaz, ñu ngi lay ziar, namba nañ la.
Nuhayyi alayka.
Wa iyyakum kazalik.
Wa nafrax bika gaayat al farxi.
Alhamdulillah, nahnu kazalik.
Waaw, ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Macha Allah, nahnu kazalik, nazuruka ya axi.
Di nuyu itam suñu kilifa de suñu imam.
Macha Allah, mu ngi lay dégg.
Di nuyu itam mboolem ñi nga xam ne ñoo yëngu foofu ci rajo bi.
Jërëjëf oustaz.
Di jagleel ak nuyu itam ki nga xam ne mooy almudira.
Macha allah ñu ma.
Di ko ñaanal Yàlla gudd fan yu ànd ak wér.
Allahuma amin.
Waaw, di leen koy ñaanal yéen ñëpp.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, di kontaan lool ci As-Safina.
Macha allah, macha allah.
As-Safina moom rajo la boo xam ne daanaka léegi mën naa wax ne rajo Sénégal la.
Wallaay Safina, macha allah.
Ndax foo jàdd ci réew mi rek yaa ngi dégg ñu ngi koy déglu.
Alhamdulillah.
Ba ci Njaga Njaay yi, taxi yi, da ngay dégg moom la ñuy teewlu.
Macha allah. Macha allah, macha allah.
Kon rajo la boo xam ne Yàlla barkeel na ko.
Macha allah, macha allah.
Ñu ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla gën a yokk barke bi, mu gën a jëm kanam.
Allahuma amin, allahuma amin, allahuma amin.
Imaam mi nga xam tam loolu yëpp ci ay jéegoom la, moom tam Yàlla bàyyi ko fii te yokk man-manam, yokk am-amam, yokk xam-xamam.
Amin ya rabbi. Amin ya rabbi.
Yow itam ñoo ngi lay ñaanal loolu.
Jërëjëf oustaz, jërëjëf.
Li nga ñaan, li nga waxtaane dafa am solo.
Aha.
Loolu ma sa waxtaane am na solo, waaye bii itam bokk na ci ëpp solo.
Macha allah, jërëjëf, jërëjëf.
Waaye lam cay dolli mooy
Aha.
julit ñi
Aha.
nañu bàyyi xel ci lenn. Muy ab julit, képp ku mën a dimbale te Yàlla tax, na ko dimbale te Yàlla tax.
Wallaay dëgg la, macha allah.
Xam nga lu tax? Ndax loolay tax Yàlla di ko dimbale saa su ne.
Wallaay dëgg la, macha allah.
Bépp julit boo xam ne yaa ngi dimbale ka nga war a dimbale, dana tax yow itam foo amee aajo, ma Sàmba du taxaw, ma demba du taxaw, mais Yàlla mooy taxaw fajal la ko.
Xanaa loolu mooy waxu yonente ba de, ah.
Sallallahu alayhi wa sallam. Man kaana fi xaajati axihi kaana Allah fi xaajatihi.
Allahu akbar. Ah. Wallaay jërëjëf oustaz, macha allah.
Mu waxaat na itam wallahu fi awni al abdi ma daama al Abdu fi awni axihi.
Abdi ma dama al Abdu. Wallaay dëgg la.
Waaye seetaan ko war a dimbale, loolu day jur ëllëg ci ki koy def.
Wallaay dëgg la oustaz, wallaay dëgg la.
Boo demee ku mel ne Abdullah Ibn Abbas, moo ngi nettali mu ne yonte Yàlla Ayub, feebar bu metti bi ko Yàlla tegoon nattowoon ko, nee na bokk na ci li ko sabab mooy ab miskin bu mës a ñëw ci moom doon sàkku mu xettali ko, ba xaw ko sàggane.
Aha. Aha. Est-ce que seetal loolu.
Kaana miskin jaahu miskin yastaxiisu bihi falam yuxishu. Mu ne loolu mooy li ko sabab.
Macha allah.
Moo tax ma ne kon danger bu mag moo ngi ci koo war a jàppale, dimbale ko, nga di ko seetaan, dana tax yow tam ëllëg doo am jàmm.
Dëgg la. Jërëjëf, jërëjëf.
Kon na nit ñi jàppale nit ñi te Yàlla tax, te def ko nag ngir Yàlla.
Ngir Yàlla rek.
Bul ca wët buzz, bul ca wët siw, bul ca wut ku la tagg, def ko ngir Yàlla, effacé wu.
Macha allah, wallaay dëgg la, wallaay dëgg la.
Parce que Yàlla loolu rek lay xaar ci ñun. Ñun nag Sénégal am na ñoo xam ne ñoo ngi dimbale, dama naan toujours.
Wallaay dëgg la. Aha, dëgg la, dëgg la.
Léeg-léeg nga dégg ku naan gars yi duñ dimbale kenn, mën a axa kay.
Ah kay.
Gaa ñaa ngi dimbale, mais lu ci bëri na seen dimbal Yàlla taxut.
Dëgg la, dëgg la.
Parce que ndimbal boo xam da ngay bëgg ñu siwal la, fu ne ñu koy tudd, di woo fi def lii nangam nang, loolu nga gis seen.
Aha. Dëgg la, dëgg la.
Loolu jant ba noppee am nga téye sa loxo, kon loolu Yàlla taxatul.
Wallaay dëgg la. Dëgg de, taxatul, taxatul.
Kon Yàlla nañu Yàlla may ixlaas, Yàlla nañu Yàlla may tawxiid.
Amin waay oustaz, amin waay. Allahuma amin.
Yow itam ñu ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla nga yàgg ci kanam xeet bi di leen gindi.
Waay jërëjëf waay. Jërëjëf, jërëjëf.
Wallahi yaa ngi liggéeyal ummal islam loo xam ne yow mi xamoo ko, parce que ñu bëri ñu ngi gindiku ci yow, ñu bëri ñu ngi gindiku ci yow, yaa ko sabab.
Waay yow yow kazalika, yow ku la déglu bekk. Macha allah, macha allah. Alhamdulilah, alhamdulilah, jërëjëf.
Bëri na fi ci yëmbal ñu ma naan tey man jaamu Yàlla sellal rek, surtout julli dama ko fonk ndax imam Mbaye li mu ci def waxtaan, wallahi Yàlla xam na ko.
Macha allah, jërëjëf, jërëjëf oustaz, jërëjëf.
Waaw, ñu bëri jox naa la sa numéro pour ñu lay woo léegi da ndokkeel moo ko.
Jërëjëf. Yow moom gox boobu yaa ngi fay liggéey lu bare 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 bare, jërëjëf.
Kon loolu am na ci solo. Wallahi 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 wallahi, lépp yow la, yow la ñu roy rek.
Yàlla na la Yàlla fay. Yow moom bu yi paasee rek nga da ngay dellu siwaat moom.
Incha allah, incha allah, bu soobee Yàlla, saa yoo la noppee rek incha allah.
Ma mën a noppalu tuuti.
Waa kay, jaageen jëf, jaageen jëf imam, bu ñu fàtte ñaan, bu ñu fàtte ñaan, kontaan nañ lool.
Jërëjëf oustaz Moussa Balde, Yàlla na ko Yàlla fayal, jërëjëf.
Allah yubarik fikum.
Macha allah, jërëjëf.
Marhaban, marhaban.
Kooku mooy oustaz Moussa Balde di borom xam-xam, dégg ngeen ko fi toujours muy ñëw fii di àndandoo ak ñun di ñu wettali. Suñu wëllëre la, suñu xarit la, borom xam-xam la, macha allah, ku baax la. Ñu koy nuyu di nuyu ay soppeem yëpp, macha allah. Nga koy déglu rajo Dunia, boo ko déggee rek nga xam ne macha allah Yàlla may na ko xam-xam, may na ko fasaaxa, ku baax la, ku yiw la. Si 88 628 10 95. Allo.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Imaam, ñu ngi leen di ziar.
Ñu ngi delloo ziar bu baax.
Di ñaanal jàmm
Allahumma amin, ñu nit kazalik.
ci barke Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam. Pape Mor, jërëjëf.
Ñi fi jaar ñëpp, rawatina Oustaz Balde. Oustaz Balde rek sëñ la wax ji. Dimbalante dafa am solo.
Wallaay wax na dëgg.
Dama jàpp ne nit ñi yëdlunte moo gën a gaaw pour ñu dimbalante.
Wallaay dëgg la.
Ñu yëdlunte, ku nekk di xam ci sikkee moroom, moo gën a gaaw ñu dimbalante.
Ah. Wallaay dëgg la.
Te loolu warul.
Loolu jaadoowul.
Ay jullit, ñun ñëpp ay jullit lañ. Kenn ku nekk war ngaa mën a yëkkati def sa moroom. Même boo mënulee def sa moroom alal sax, wax ci wax ju rafet moo gën, loolu rek sarax la.
Wax ju rafet. Xawlun maarufun wa maxfira la Alxuraan wax.
Wax Wallaay dëgg la.
Jërëjëf Pape.
Wallaay dëgg la. Loolu moom am na solo trop. Waxtaan moom Yàlla na si Yàlla, Yàlla na si Yàlla def.
Amiin waay, amiin waay, amiin waay.
Yàlla na Yàlla fay.
Amiin Pape. Kontaan nañ bu baax, jërëjëf.
Yàlla na Yàlla
Waay, yal na Yàlla fay la, kàddu yi rafet na.
Salaamaaleykum.
Waay jërëjëf waay Pape, macha Allah, kàddu yi rafet na te yiw na, yal na leen Yàlla fay soppee Safina yi. 88 628 10 95, ñu ngi leen di nuyu bu baax. Fàttew ñu it soxna yi, macha Allah, li yonente bi waxaan rek ne soxna yi na ngeen taxaw, kon nag ngeen góorgóorlu bu baax, macha Allah. Te jigéen moom al ummu madrasa, waaw, jigéen nday la, jigéen école la, jigéen dëkk la, su baaxee rek lépp baax. Waaw, kon nag jigéen ñi moom macha Allah. Kon nag góor ñi nañu jàppale jigéen ñi ne ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam doon defee, ndax mooy suñu modèle. Walakum fi rasulillahi uswatun hasana. Kon war nañu yëkki jigéen, war nañ leen sagal, war nañ leen wéttali. Waaw, su ko defee di waxtaan ak ñoom, di leen ñaax ñuy def lu baax, di dimbalante. Waaw, soxna yi tamit taxaw fa ñu war a taxaw, nekk soxna, nekk wayjur, nekk xarit, nekk lépp. Su ko defee sa borom kër ki la Yàlla boole, nga koy xiirtal ci def lu baax, nga koy xiirtal ci dimbali ñi mu war a dimbali. Waaye bul jël rek def ananiya, ah yow moom seen njaboot, déedéet. Waaye dee ko xiirtal ci njabootam, dee ko xiirtal ci ay dëkkandoom, dee ko xiirtal ci ñi nga xamante ne war na leen a mën a taxawu. Su ko defee Yàlla dana leen dolli barke, dana leen dolli sutura. Su ko defee yooyu buñ ci góorgóor rek, Yàlla mën nañu defal tawfiq. Mooy lii ustaaz doon wax te Yàlla subhanahu wa taala moo ko wax moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne allahu fi awni al abdi ma daama al Abdu fi awni axi. Yàlla nee na maa ngi taxaw temm di àndax jaam boo xamante ne rek yaa ngi taxawu say mbokk. Maanaam ku mu mën a doon daal, taxawu doomu aadama yi moo la yitteel, man Yàlla maa lay taxaw. Kaneen du taxaw, man Yàlla maay taxaw. Foo taxawee ci aajo yi doomu aadama mu, Yàlla nee na man maay taxaw yow si say aajo. Kon nag nañuy góorgóorlu ci loolu. Taawanu alal birri wa taqwa, nañu dimbalinte ci lu baax. Daray ngistal bañ ko lal, daray ngistal bañ koy lal. Kon mbokk yi, sarax am na solo lool. Su ko defee bu waxtu wi laa kii rek dañuy résumé incha allahu rabbi. Su ko defee ku fëgg rek si 88 628 10 95 bu ñu la yëkk jotaay. Donc sarax dalay may xol bu dal, dalay may féex, ah njaxara Yàlla daf la koy teggil. Kon sarax dana def loolu ci doomu aadama bi. Kon njaxara yi, jaxasoo bu bari bi, del saraxe, del saraxe rek. Waaw, waaw. Kon sarax dafa nekk tegtal ci ne kii day ku gëm Yàlla la. Day wane sa ngëm ci Yàlla, parce que moo ko santaane nga di ko def. Ci nan laa koy defee? Na ko borom bi bëggee, waaye duma ko def ni ma bëggee man. Jarul tentamaar bu bari, maanaam wax ju bari, jarul yenn propagande, jarul yenn yi, déedéet. Def ko rek xaalisatan li wajhillah. Yàlla nag moom lu mu war a siiwal dana ko siiwal, parce que Yàlla bu kontaanee ci yow dana ko siiwal ba ñëpp yëg. Kon jarul ngay siiwal sa bopp, doo siiw. Kon bàyyil mbir yi ci loxol borom bi subhanahu wa taala, mooy def ko mu sell ngir Yàlla, def ko mu sell ngir Yàlla. Am na jaamu Yàlla yoo xam ne lu ñu nam ma def, ku leen romb ci béréb sax ñu daw laxatu ba kooka jàll, wala ñu seet beneen anam buñ ko defee, parce que bëgguñu sax nit gis ko. Te pourtant loolu dara amu ci, waaye fa ngay tollu yëg ni lii daal daray ngistal waru ci am. Waaw, am na ñoo xamante ne doo leen gis mukk ñuy tego yow loxo, te jamono bu ne seen loxo mu ngi egsi si yow. Dañuy gis nit def intermédiaire naka ah lii day joxal ma ko diw, wala lii day seetal ñoo ma ko joxel. Yow nga yaakaar ne waa jooja la, fekk moom lantinoor la rek. Kon am na ñoo xam ne bëgguñu fes fen, dañu koy def li wajhillah. Soo naree wax seen mbir sax daf leen di déranger. Kon saraxe ci buntu ndimbalante la, dimbalante te Yàlla tax. Waaye bu kenn saraxe ngir kat lii soxlaatuma ko, damay saraxe ngir musiba bi daw ci man dem ci kaneen. Déedéet, musiba daxal ko ñépp. Sa yéene bi nga am ngir sa bopp bëggal ko ñépp. Moo taxoon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne Laa tadxulul jannata xatta tu'minu walan tu'minu xatta taxaabu. Da ngeen bëgg a dugg aljanna? Ñu ne ko naam. Mu ne du ngeen fa mën dugg mukk tànk gëmu leen Yàlla. Ñu ne ko waaw, kon kay dañuy gëm Yàlla. Mu ne du ngeen mën gëm Yàlla feex soppantew leen, feex soppantew leen. Waaye tey naa wér, ñett ñi feebar, naa yor keneen du yor, naa tedd keneen torox, naa nangam, naa keneen du am. Lu baax daal lu ne rek pour man la max sama njaboot, waaye sofaan moom na dem si ñeneen ñi. Déedéet, yonente bi ne loolu du màndarga jullit. Kon mbokk yi, ñaan Yàlla mu defal ñu tawfiix, lépp lu ñuy def ñu sellal ko. La ngay dimbalinte, la ngay saraxe, la ngay jaayante sa borom na nekk ci lu dagan, an takuna min al maali al xalaal tayyib. Waaw, ndax Yàlla moom laa yaqbalu illa ma kaana tayiba. Yàlla du jël lu sobewu de. Kon la nga koy jox na sell, na nekk loo ñax. Waaw, mu nekk nag ca la ngay joxe nag la sa gën, maanaam mu nekk ci lu baax li, bul jël lu bon li loo soxlawul. Waaw, te it la ngay joxe bul ci yëm mukk sa bopp. Waaw, bul ci yëm mukk sa bopp. Boo ko defee rek la nga doon def dootoo ci am dara. Laa tubtilu sadaqaatikum bil manni wal aza. Ñu nekk loolu mooy lan? Mu nekk allazi yunfiqu maalahu riaa annaas, ngir sal day mel ni poussière rek. Waaw, yal nañ ci Yàlla musal mbokk yi. Kon su ko defee loolu lenn la ci lu ñu andi woon ci sarax, incha allah. Maanaam dinañ ñëwaat ci jeexital yi muy def ci doomu aadama bi wala ci askan bi, wala it bu dee am na ay sofaan yu ciy xew, loola it nan lay xewe. Kon mbokk yi, soppe yi, ñu ngi ñaan Yàlla mi boroom tawfiix mu defal ñu tawfiix, Yàlla mi boroom sutura mu defal ñu sutura su sax. Di ñaanal ñépp jàmm fu ngeen mën a nekk, di leen ñaanal sutura fu ngeen mën a nekk. Yàlla sellal xol yi, defar yéene yi mu sell, jëf ji rafet, ñu am yaakaar Yàlla man ñu nangul. Ñi jiitu barsax, yal na Yàlla yërëm leen te jéggal leen. Ñi jiitu barsax, yal na Yàlla dolli leen ay leer fa ñu nekk. Te loolu it mën nañ ci participer ñun ñi fa demagul, mooy di leen defal ay ñaan, di leen defal ay sarax. Te dara gënu ci màgg di leen jàngal alquraanul karim, ba ñu déglu ko naan laan alquran du jariñ néew, wax na lu mu xamul, wala bu waxee lu mu xamit wax na sofaan ba mooy sos na. Ñu góorgóorlu di def lu baax, te ku ne it na nga góorgóorlu ci lu baax, def ko bi ngay dund. Boo fi jógee it buñ la ko defalul it fekk jiital nga ca lu baax, waaye buñ la ko defalee it bonus la, daf lay fekk se rek. Yàlla it di ko ñaan mag ñi mu yàggal leen fi, may leen wér, ndax wéttal lañ ci ñun. Soxna yi Yàlla jàppale leen, ubbi seen dënn ba nu mën a jàppale seen boroom kër, mën a jàppale seen njaboot. Li ñu wax ci boroom kër yi dafa valable ci njaboot gi. Léeg-léeg nga am doom, Yàlla defal ko teraanga, nga xiirtal ko ci lu baax, gestul diw, jàppaleel diw, defal diw. Démb day mag ñu baax ñi loolu seen taxawu la woon. Diw yaa mooma bokk, gis nga ne njaboot na, gis nga ne néew na doole, jàppale ko. Duñ la bàyyi mukk te jàppale woo ko. Yooyu tamit dafa valable pour toujours. Man dalla ala xayrin ka failihi. Gis nga nit mu ngi jóg fajar di dang-dangi, waaw kii lan lay daw? Njabootam moo ko tax di jóg, suturlu moo ko tax di jóg. Nga di ko fa fekk di ko jàppale ci loolu muy yëngatu. Yàlla nee na soppanaa jaam yu mel noonu le. Ñi tawat yal na leen Yàlla saafara ci kër yi, ci hôpitaux yi. Waaye ñaanalit ña leen di taxawu, personnel soignant yi, yal na leen Yàlla taxaw fu ngeen mën a nekk it, Yàlla defal leen wér.
Ndax ñoom day bu ñu sañoon kenn du tawat, ndax xam nañ li ci ne. Waaye nag du mën a ñàkk ci dundu doomu aadama. Kon Yàlla na Yàlla di oyofal yépp rek ba ñu mën ko di tegoo. Réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm, Yàlla na fi Yàlla def sutura bu baax. Fàttew ñu waa réanimation bu hôpital Abass Ndao, ndax ñoom ay soppe lañ ci émission Xam sa diine. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, macha Allah. Kon nag waxtu julli yi, góor gi Amadou Sow, namm nañ la lool lool lool, macha Allah. Fajar gi 5h29, ñu taxawal julli 5h44. Fajar 5h29, ñu taxawal suba 5h44. Tisbaar 2h15, tàkkusaan 17h, timis gi 19h50, geewe 20h50. Kon nag Fatou Buur, nga toppatool ñu maam mu góor bu baax a baax a baax, macha Allah. Ñu ngi nuyu njaboot gi ñëpp, ñu ngi nuyu soppe yi fu ngeen mën a nekk, di leen dox daje ba aljuma bi di ñëw, incha Allah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.